Ñu ngi fi, amuñu xëy, amuñu dara.
Donc ils n'ont pas, ñoom, ils n'ont pas prévu pour de gérer ndaw, xëyu ndaw ñi. Amuñu programme quoi ci projet bi loo xam ne ça gère la jeunesse.
Mais c'est-à-dire ñoom ni ñu defee état des lieux, jàpp nga ne tey jii même bu ñu amee programme dina yomb si ñoom ñu matérialiser ko?
Da nga yaakaar ni Da nga yaakaar ni Qatar, Penda, Penda, déglu bu baax li may expliquer, c'est très important.
Ak anam bi ñu fekkee réew mi. Ayca.
Qatar soxlawuñu yaafus de, soxlawuñu ko amul ay diplôme de, soxlawuñu ko amul maîtrise ci li ngay def. Qatar ay médecins lañ soxla, ay borom kàngam lañ soxla, ay kàngam. Sénégal li mu jafe nga xam ne ñun matewuñ ko, ngeen hôpitaux yi médecins yi matuñu, nga xam ne da ngay dem ci borom tout ce qui est maanaam profession yi nga xamante ni yu ëpp Sénégal yuy doxal réew la, pour te dire en grosso modo, ah ñooñ la Qatar soxla te ñun matale wuñu ñun.
Mais bu dee Espagne, ñi nekk ci tool lañ bëgg.
Ah, léegi Qatar la ñuy wax, léegi ñu nga dem ci Espagne, ñi nekk ci tool yi.
Oui.
Waaw, li ñu teree ñoom budget 4000 milliards, 4300 milliards, budget 2025 4500 milliards, ñu jéem a xool nu ñuy def ba yokk mbay mi, élargi àll bi, defar ko, ji ko xale yi, embauché xale yi, ñu bayal gouvernement bi, ñu dem bay ko ci àll bi, ñu jël xale yi di leen yóbbu, ñu dem di développer beneen dëkk. Luy tere lan la? C'est quoi? Amuñu, ñoom amuñu plan ci développement wu kii agriculture. C'est quoi le projet en réalité? Lii mooy projet bi, dem fekk mbalitu Macky Sall yi, parce que lii Macky Sall mbalitam la woon, utilisé ko woon de. Macky Sall day dafa doon ratifier affaire yoo xamante ni tubaab bi la doon dóor, étranger la doon dóor pour régler ay yeneen affaire. Moom noonu la doon politiquer. Léegi ñoom moom lañ dem jëli ci mbalitu Macky Sall ba lañ jeex jël ko. Lii kañ la bokk ci projet bi te kenn du leen ko wax? Léegi ñun lii mooy projet bi ñu doon xeex ñun quoi. Donc ñoom nañ ko xam ne lii échec total la, lii échec la. Jeunesse sénégalaise yëpp màbb nii, ni ñu doon xeexee pour changer li fi nekkoon, ni ñu doon xeexee di lakk ay kii nu mu tudd, ay échange, ñi ngi lakk nangam, songu nañ nangam, arrêté nañ nangam, songu nañ police bi, diw dee na, dóor nañ kii
Tey de bokk nga gis-gis ak ki nga xamante ni moom moo di l'honorable député Abdoul Mbow. Abdoul Mbow nag nee na lii échec la, parce que nee na ci jamono bi nga xamante ni sax ñoom ñoo doon wax ndaw yi toog leen fii, bàyyi leen immigration bi, di ci def li nga xamante ni moo di ay campagne de sensibilisation.
Xam nga ñoom ñoo doon wax ndaw ñi, boo ko waxee sax dañ ciy génne sa bopp. Man damaa taxaw def ay émission ne man dem naa France, gis naa booy dañu mel foofu ci mbedd bi. Tukki naa quoi, dem naa Allemagne, dem naa France, gis naa gars yi li ñu daj. Ma ne leen ngir Yàlla, ma leen di ñaan, li ma gis foofu, ah toog leen ñu xeex jële fi politiciens yi nga xam ñoo jël àllu réew mi di ko dundee, ñu xeex ak ñoom ba ñu jógee fa, teg fi ñoo xamante ni li ñëpp moom ñëpp jot si, li ñëpp bokk ñëpp jot si. Mais li mooy li ñëpp bokk ñëpp jot si benn, li mooy li bokk ñëpp bokk ñëpp jot si, dajale jeunesse bi gën génnee fi. Lii mooy solution, lii mooy solution. Mais lii échec la. Il faut aussi ñoom ku leen ko wax, il faut am ku leen ko wax. Il faut que ñu arrêté di nax nit ñi te xoolal duñ leen bàyyi ak Sénégal. Ma wax ko, waxaat ko, chaque jour dañuy taxaw di leen leeral ni duñ leen bàyyi ak Sénégal. Ma waxaat ko ngeen dégg ko. Réew mi fii ñun dañ fi nekk di xeex boobu ba léegi, di critiquer, daj du nekk te bàyyiwuñu. Dëgër bopp boobu nekkoon ci ñun, ñun ñëpp ñu fi nekkoon di xeex, ngëm-ngëm boobu nekkoon ci ñun ne Sénégal mën na ci mucc, mën naa génn, mën nañu am Sénégal bu extraordinaire. Lu ma gëm la man, ngëm-ngëm boobu dafa nekk ba tey ci ñun ak détermination boo xamante ni dafa yéeme. Loolu moo tax du ñu leen bàyyi ak Sénégal. Chaque jour dañuy taxaw mel ni yemb ci seen caay yi, du ñu leen may dara. Ngeen teg Sénégal ci engagement yi ngeen jëloon ak ñun. Bu ngeen ko mënulee, waaye organiser leen ay élection, ñu voté, ñu xoolaat keneen ku ñu fa teg, ñu ëttiyatoo réew mi, waxtaan. Mën nañ ci génn ba tey de, c'est pas impossible de, c'est fort possible. Mais il faut ñu dellu ginnaaw, changer système bi, toog ñun ñëpp ñu defaraat Sénégal. Mais ni ñu bëgg a doxalee nii, lii du dëgg, te ku leen ko waxul, waxu leen dëgg. Moo gën ñu dem di jël ay yoo xam ne Macky Sall, ay projets yoo xam projet Macky Sall la, di ko dérouler ci jeunesse bi, di leen paqueté, di leen génnee dëkk pour ñeen di bàyyi ci tool yi. Yow sa jeune cadre yi, yaa ngi am ay jeune cadre yoo xam ne am ay diplôme, am seen i master, am lu nekk, am seen i maîtrise, nga jël leen, amoo looy def ñoom pour leen sànni ci dëkk tubaab ñu leen di bàyyi ji. Ah, loolu mooy développement, loolu mooy projet, loolu mooy évolution réew. Nga xam ni réew, jeunesse alal la, jeunesse alal la. Loolu génnewu leen si de, génnewu leen si de. Cette jeunesse là du ñëppay dem de, te dafa am ñu fi toog ñoo xam ne ci kanam tuuti seen bopp dina ibbeeku. Léegi nag sooy wax duñ dégg, parce que ci bari ñoo xam ne pour ñoom c'est trop tôt, wala peut-être ki dafa gaaw a kaas, wala ki nangam. Mais non, en réalité si kanam tuuti day gën a leer, te bu leeree jeunesse bi si boobu dañuy taxaw teg leen choc, ngeen ñu ànd defar ndoo Sénégal. Bu ngeen ko mënul, ngeen démissionné, gars ñu teg fi keneen mu yeggali Sénégal, wala ñu def ay élection. Mais pas lii quand même, waxante wuñu woon lii. Ngeen di dund train de vie boo xam ne mar day taali, jàpp justice bi di tëj, ku xew ku xef nga tëj, dama leen tëj Moussa Diakhaté, dama leen tëjaat ko, ku jóg ngeen tëj, ku du jóg ngeen bàyyi, di bàyyi seen ñi nekk seen proche, bàyyi leen, teg leen à côté, ñuy wax lu leen neex, xam nga, di def du n'importe quoi. Li ngeen nekk nii nekku leen ci yoon wi. Dellu si leen, ngeen dalaat, ngeen dellu si, ngeen fàttaliku li leen fal, ngeen ànd ak peuple bi nga xam ñoo àndoon ak yéen, ngeen wax leen dëgg, sincère ak ñoom, teg réew mi, pencoo ko, woo ñëpp ñu toog, ñu defar beneen Sénégal, changer constitution bi, changer institution yi, changer lépp, defaraat ko, ëtt yëtoo ko.
Defar réew mi ci yeneen anam. Penda, sinon xoola, dañuy perdre suñu temps nii rek, on va nulle part, nekk topp ñi leen tàccu rek, di fecc kër tàccu, di fecc naa la da nga nice, tu es extraordinaire.
Non, Karim nag, mere nga, mere nga.
Non, parce que parce Que fi ñu jëmee Sénégal la.
mere nga gars yi nag.
Penda, man dama légitime, man dama war a wax. Man nekkuma comme ñoo xamante ni dañuy man dama war a wax, man dama am sañ-sañu wax, parce que man bi xeex jotee damaa xeex, te ba may xeex ñoom ñëwaguñu ñoom, te xam naa sama bopp. Man dama dëgër bopp, man dama bàyyi, te xam naa Sénégal, xam naa Sénégalais yi quoi. Te dama yërëm sama peuple parce que dañoo sonn. Penda, génnal nga xool, génnal ci mbedd bi nga xool nit ñi li ñuy dund. Nga gëstu xool train de vie état bi, nga xool ñi nga xam ñoo jegoon proche Ousmane Sonko ak ñi jege woon ay ñi ci richesse bi ñu nekk, maanaam ni ñuy dundee luxe. Di fay ko ay 7 millions, 8 millions, ay 9 millions, ay 4 millions. Sénégalais yi di xiif, ñi doon rayante, di sànni ay xeer, di tëj seen boutique, di génn ci mbedd bi di manifester. Loolu mooy problème bi au fait. Dama am mais dama leen mere. Dama leen mere, Penda.
D'accord. Alors ci boobule jamono tamit la ñuy wax ni États-Unis tamit ñi ngi menacé d'expulsion sénégalais yi fa nekk, ñu nekk ci nombre bu toll ci 1600 et quelques sénégalais. Doy na waar de.
1600.
Waaw, 1689 sénégalais.
Ah, mu nekk lu metti.
Nga Donald Trump moom, bi muy yegsi rek, ñu bëri xaaroon nañ lu nu mel.
Mais benn loolu moom benn. Trump moom, bi mu toogee rek du bett kenn quoi. Ah, di masawu Sénégalais yi nekk foofu rek.
D'accord. Alors Karim, fi ñu daanelee nag moo di yow.
Gars yi nañ ñëw nekk États-Unis wala ñu ñëw ñu defar Sénégal. Booy di dem nii songu kii, di dem Espagne, ñi rey seen bopp, wax la ñu ñëw toog ñu defar Sénégal. Nañ jàkkaarloog réalité yi. Sénégal mën na si génn, richesse kese la. Réew bu am doole la, réew bu tubaab bi teg bët la, mën na ci génn. Homme politique bu lay gëmloo ni réew mi mënu ci génn, c'est pas vrai. Faut pas être naïf.
Alors Karim, ginnaaw ba porteur de voix nga tamit, dafa am benn sujet bu nga xamante ni fan yëpp mu ngi défrayer la chronique, toile bi ñu ciy wax, ñëpp di ci wax, télé di ci wax. Tey nag bëgg naa ci am sa gis-gis, sa taxaw seetlu, muy le cas Fallou Fall. Certainement yaa ngi koy suivre, ki nga xamante ni am na jafe-jafe ak tantam, ñu accusé ko de viol sur sa petite sœur. Donc depuis lors mu ngi croupir en prison. Donc ñu daanoon ko li nga xam moo di 5 atu kaso. Ñu ne dañ ci naroon yokkaat yeneen 10 ans keroog bi mu jënoon juge bi. Ñu lu mel nag tax nag ba ay jege ñaan yëpp takku ba dëgër, ñu ne lu ni mel du fi amee parce que injustice la nekk di dund. Ban jàngat nga ci am?
Moom dañ ko jot a àtte, dañ ko condamné
Waaw, dañ ko attan Waaw, dañ ko jot a àtte, dooroon ko 5 ans.
dañ ko yeneen 10 ans muy 15 ans.
Voilà, léegi nag waaw, ñu def appel, léegi ñu bëggoon dolli war yeneen 10 ans ci lu ni mel. Donc nag gaayam mi jege ñaale mi, mbokkam, ay magam, ay rakkam, ay xaritam, lu ni mel nag la ñu bañ.
Bon, kaawu Fallou Fall moom, wax dëgg yàlla, benn dégg naa ko, dégg naa coow li trop. Te man xam nga kaso, man penn man def jeel quoi, man def jeel lu bari, gis ay cas yu bari bari si kaso bi. Bon, ñu bëri nag, pas mal de personnes interpellé ma si waa di ma wax kaawu Fallou Fall bi, Karim la ngeen si wax. Bon, gis naa maire bi wax ndeysaan, xam nga, ak suuxa yaay bi, xam nga rek, nga xam dañ ko dénk koo xam seen yaay dafa décédé, moom mu nekk fi. Seetaan na loolu yëpp, mu nekk loo xam ne dafa émotionnel, da nga gis ni yee, xam nga. Mais damay wax rek ma ni d'abord sénégalais bu nekk dafa war a xam benn affaire. Xam nga, man li ma dugal ci activisme bokk na ci injustice. Injustice kese moo tax ñuy dugg kaso. Man li ma dugg kaso yëpp injustice moo tax. Nit mooy dund ci injustice, ma taxaw ko. Colobane moom njëkk a dugal kaso, jeune Colobane yi ñu ji ñoon deew Fodé Ndiaye bi la. Yu mel nii rek, man def naa kaso, gis ay nit yoo xam ne inceste lañ leen jiiñ quoi, comme ñoom moom noonu tëj leen ci kaso bi. Violu Sénégal, xaw ma loi bi, xaw ma nu ñu ko tëggee, mais pour ñu jàpp ci nit taxal ko, maanaam da ngay am sa gel, ngeen baal ma ci baat bi, xam nga, ngeen nekk peut-être mu ne am 17 ans, 18 ans, yaayam ne ko bàyyil kii neexuma, muy dëgër bopp, ñu nax la, nax la, nax la ba ni ba xam ni ndekete xale bi yow yegg ngeen foo xam ne mooy loolu, ñu utiliser loolu nag contre toi, fexe ba tendre le piège, utiliser seen doom ba mu jàpp la, ñu tëjee ci kaso bi. Bari na ñu nekk ci kaso bi ñoo xamante ni bi ñuy nekk seen gel, consentement la bopp, mais malheureusement parce que ay parents yi ñoo koy def haine pour fayu, parce que d'habitude dañuy nekk ñoo xam dañuy fu nax xale bi wala yooyu, après xale bi topp leen, yu demee noonu. Cas yu bari yu mel noonu dafa nekk ci kaso bi. Mais kaw Fallou Fall, dama siy wax benn affaire bu am solo quoi, pour Sénégal yëpp la, loolu du pour Karim kese. Justice sénégalaise, juge bi nga xamante ne moo daaj Fallou Fall 15 ans wala mu war ko daaj 5 ans, mu tëdd ci kaso bi, juge boobu noonu, man dama koy fay peine, yow da nga koy fay.